Ñi xam njaboot gi ñëpp xam nañ ko. Kon ñu mel ne yow bëgg développement, ndax bu la neexoon nga doy loolu la sa waajur wa liggéeyal yem ci, te teewut sa lépp day dox, mais ngay liggéey ñu lay fakkasal. Day mel ne réew mu mel noonu bu ñu fa nekkee ku jógut tamit yow xamoo li xew, mais jóg jot na. Te lii nga def nii sax yombul. D'abord mooy ñu yëngu ci wàll bu ñu yëngu te àndoog état nga mën leen a recevoir ci sa kër. Loolu il faut que nga am jom, mën a dunde saw ñaq door ko mën a nangu ci jamono ji, ndax ñun ñëpp Tuubaa lañ dëkk, te liñ naan li banki tànk bëngutum xel, lii jamono ji yombul. Waaw, moo tax biñ nee ma sëñ Galas bëgg na ngeen jaar fa rek, loolu damaa xam ne beneen dimension nga nekk. Ndax damaa wax léegi ci ngoon ma ne Ousmane Sonko pour nga ànd ak moom il faut que nga dañu réer amul dépense. Jamono ji il faut que nga dañu réer amul dépense. Sa sun mbokk mu baax mi di sama rakk di sama lépp, bis bu Yàlla sàkk mu dem woo ma xam ni mu intéressé woo ci procès bi. Mook sama rakk ñu bokkoon école muy Baye Cheikh Thioro ci Mbàkke mu sëñ Cheikh mu sëñ Fall. Kon ñun ndaw ñi bu ñu yëngu ci wàllu politique bëgg luñ am dugaluñu ci, ndax bu doon bëgg luñ am rek dañuy def li gone yëpp def, mooy yëngatu bañ xam ñu dem ci parti pouvoir bi ñu jox ñu oto jox ñu xaalis ñu jàpp ne suñ lépp baax na. Mais loolu dundinu picc la, ndax picc sax heure bu ñu xëyee dinañ am luñ dunde. Dañoo bëgg lu gën a sori loolu, mooy Sénégal gi ñu doon rêvé te ñu ko doon jànge ni Mamadou Dia loolu la yéene woon Sénégal, ñu comploté ko ba éliminé ko. Sénégal googu mu nekk réalité te mën naa nekk, ndax ku dégg defal li nga développé léegi ne moom la amoon ci yéene, muy diggante Mali Sénégal, diggante Côte d'Ivoire Sénégal ci transport. Loolu ay nit ñoo koy def, ay jinne defuñ ko, ay malaaka defuñ ko. Kon ku mel nii buñ ko amee war nañ koo dooleel. Te li ma wér bu wér mooy li nga wax, bu doon def politique projet bi yëpp day ànd. Bu préféré woon def politique lu mu ne bëgg naa ko ñu signal ko ko. Te diggante bi nga wax waajuram nekk na fi xalifa général des mourides, kon effacé wu ak dund ak ñaxam moo tax loolu lépp sottiwul. Waaye dama lay du ma la digal sax, mais dama lay xamal ne fi nga teg sa tànk foofu la, te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Te ku bàyyee sa bopp Yàlla, Yàlla dina taxaw. Waaw, ku bàyyee sa bopp Yàlla, Yàlla dina taxaw. Sëñ tubaab bi muy génne Mbàkke Bari dem di jàmmaroo tubaab bi, amul armée bu mu wakkirloo pour mën a jàmmaroo tubaab bi. Boromam rek la bàyyi woon boppam, boromam taxawu ko. Sa waajur wi it kenn du ko jàngal loolu, Cheikh Mamadou Lamine Bara lu ne jàngoonte na ko ci dëkk bii. Bi mu demee ba toog xalifa général des mourides, du ma ne ñu ko noon récité, mais dafa dem bañ naan xalifa ak Alaaj Baara moom xalifa gu neexee noonu musta am. Te ñun ñi ko jamono ñëpp xam nañ ko, ndax suñu Alaaj Baara ñun am na fu mu ñu tegoon, xamoon nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon tey ji politique du lu war a tàggale, dafa war a boole. Te boo gisee ni ñuy defee politique ci Touba salte, mooy bi fi Macky Sall ñëwee la salte, ndax ku ci nekk xam na ne mooy ñëw ci ab kër jël ñaar ñu bokk ndey ak baay mu fexe ba ñu féewaloo. Def na ko Bambey, jël Aïda Mbodj ak ku mbokkal ndey ak baay fexe ba duñ tuddanti. Loolu ma wax ay fee la, du dara lu ma ci inventé. Def na ko 2017 gii fii ñu nekk nii tey ci allié, jël doomi Alaaj Baara génne ko ci liste bi, jël Cheikh Abdou Bally teg ko ci liste bi ngir ñu rayante. Ba 2017 allié wote wuñ, 2017 élection amul allié. Waaw, loolu ñëpp xam ne li taxoon def ko. Kon tey ñun bu ñu duggee ci politique, politique bu salte boobu moo tax ñu dugg ci politique pour wane ne loolu waru fi am. Ndax man mii di waxee yow Galas, man maa ko may soxna, soxnaam maylaat sama doom bàjjan la. Kon kooku man ak moom ñoo bokk lépp, mais bokkuñ man ak moom gis-gis. Ndax moom moo ma daa wax naa ma xeex Macky Sall bokk na ci jaamu Yàlla, ndax yàq na réew mi. Kon bu ñu demee ba 2022 mu nangoo nekk te de liste, loolu du ma ci dugg sax. Mais daal sëñ bi ñu ngi sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, xam ne lii ñu dugg bu dee suñ njariñal bopp muñ ci dugg, liñ ci wut Yàlla buñ ci am. Loolu moom ñu ngi koy ñaan fii, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu fekkente ni njariñal askan wi rek moo tax ñu soobu ji, Yàlla nañ ko suñu borom jàppandal. Waaw, te kon moo lay wan ne ñun li ñuy dugg suñu njariñal bopp taxul ñu dugg ci, ndax privilège bu nit di am pour am ay millions wala ay milliards pour am oto, jamono yi ñu koy proposé. Abdou Mbacké Ndaw mi bi njëgee ne Yewwi Askan Wi la jëm si, toog naa du benn du ñaar directeur de cabinet président woo ko muy Mahmoud Saleh, ne ko président neen dafa bëgg a toog ak yow, loo bëgg pare na pour defal la ko. Kon ku jàpp ne Abdou Mbacké Ndaw ay privilège moo ko dugal si ci Yewwi Askan Wi, xamoo li ngay wax. Ndax jamono ji gone yi judd sax di raam di def politique sax ñu ngi leen jox ay oto ki 10 millions, surtout koo xamante ni am na charisme bi am ci politique, mën a génne Mbacké deuxième am 4000 voix ba pare nekkoon fa maire sortant. Kon privilège, ku bëgg privilège doo ànd ak opposition bi. Gor yu mel ne ñoom soxna Fatou Mbodj mi nekk ci liste bi ak ñii ñu àndal ñëpp muy waa Wàllu Sénégal, nga xam ne ku ci nekk xam ne Ablaye Wade li ko Macky Sall teg ci fitna ak coono depuis mu wàccee ci nguur gi ba léegi. Te ku ne la bi mu koy jël daf ko fekkoon muy loué, mu indi ko ci niveau boo xamante ni bi mu defee déclaration de patrimoine am 12 milliards la déclaré. Kon kooku jàpp naa li waroon mooy mu jël Ablaye Wade def ko héros national Sénégal, mais def ko xol bu baaxut te nit koy fayantoo la. Kon ñun buñ duggee ci politique li ñu ci dugal mooy lu gën a joxaat Touba cër. Doomi Touba yi góorgóorlu di liggéey, waxuma la doomi Touba yi lijjanti, mais doomi Touba yi liggéey di dund seen ñaq ñu valoriser leen. Xam ne Touba amut lii ñuy gis nii rek ak li ñuy jëbali si, am na ay nit ñu diiñ, nit ñuy dund seen ñaq, nit ñoo xam ne leen suñ Touba bàyyi woon ñang ca.
Kon ñi ne ci internet bi di insulter kilifa diine yi, wa ilaa ñu wax ci kilifa diine yi, dañoo yem ci kilifa diine yi nga xam seen bopp moo leen tax a jóg. Mais sëñ Galas mii ku ko proposé woon askan wi, dinañ xam ne moom la ko bàyyam bàyyi woon mang ci. Waaw, ku ko proposé askan wi. Kon ñun waruñoo yem, waruñ leen a nëbb ñoom, dañ leen a war a wane. Ndax boo gisee ci internet bi sëriñ si seen bopp leen ñor, sëriñ si nangam, kii bokku ci. Ndax man lii nga wax ci moom, man maa ngi koy door xam. Xamoon naa ne am na doomi sëñ Alaaj Baara bu yëngu ci tataay, xamoon naa ko naka jekk. Mais lii nga wax ci développement bi ma ko déggee ci salle ba nga waxaat ko fii, dama la da nga ci jaaraat. Ndax man damaa yéemu ci Yàlla. Kon ñun war nañu wane Touba ñu mel nii, ak ñu ci mel ne Cheikh Awa Balla, sëñ Moustapha Bassirou, ak ñi nga xam ne seen ñaq la ñuy dundee. Ñu xam ne Touba amul ñuy lijjanti rek, ñoo xam ne dañuy fexe ba am marché gré à gré boo xam ne tey jii kii ñu jàpp trésor bu Mbàkke, bu waxoon révélation, boo waxoon li ñu ko jàppee ak ñi ci impliqué ci ay kilifa, da nga yéemu ci Yàlla. Touba ñuy lijjanti rek ñoo fi nekk.
Dem gis naa ko ci siyaar Hizbut Tarqiyyah.
Waaw.
Génn ba ma nga bokk ci kuréel ga.
Kon kooku tey jii boo waxoon ci li ñu ko jàpp trésor ak seg yi ñu daan fay te jëru ko ci yoon, da ngay xam Touba li fi nekk ci lu doy waar. Kon loolu dafa jot ñu teg ko ci taabal, ñu lijjanti ko, ñu xam ne ay nit ñuy góorgóorlu ñoo fi nekk, nit ñuy dund seen ñaq ñoo fi nekk. Ñu wane Touba boo xamante ni mooy Touba ba ko Sëñ Touba sancoon, ndax dafa fekk dëkk bu dara nekkut, mu dàq fi ay gaynde ak bukki sanc ko. Ba tey jii ni ko Abdou Mbacké na waxee léegi ci biti, mooy dëkk bi nga xam ne mooy deuxième capitale Sénégal. Kon kooku dëkk ba du dëkk boo xam ne colonialiste yi ñoo ko sanc, borom moo ko sanc. Samp fi modèle développement boo xam ne musta am ci àdduna bi, ay sëñ Mondum bi, ay borom daaru. Ndax histoire bi may nettali ci bu gàtt rek, borom daaru bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi bàyyee ko fi, dafa yónnee di ñaan am sàq. Ñu ne ko moom de mi ngi waane di téye njabootam gi te lu mu amee sàq sax mënu ko am. Mu ne bu fekkente ni mbay moo koy maye, dootuma ko ñaanati ku Yàlla bind. Dem nañ ba colonial yi ñu daan jàpp di leen prisonnier, borom daaru moo leen daan may ab dund. Nee nañ moom la ñaari lettre masa daje ci ñoom, mooy lettre tubaab bi di sàkku ci ñoom ab dund ak lettre bu Sëñ Tuubaa ñëwee di sàkku ci ñoom ab dund. Ñaari lettre yooyu ci borom daaru la masa daje. Kon loolu dañ ko war a wan murid yi, wan ko taalibe Sëñ Tuubaa yi, xam ne am na lu ñu mën a roy. Mais du pas politiciens yi, certains marabouts yoo xamante ni dañuy dem di jege état, di yàq seen nawle, di yàq seen moroomu gor pour am luñ dunde. Loolu dafay war a dakk. Ñu wane nit ñi nga xamante ni Sëñ Tuubaa lam leen bàyyi woon ñoo ngi ci, tam bëri ci dëkk bi loolu ñooy majorité. Minorité ñoo nekk ci dëkk bi di dunde Sëñ Tuubaa, mais majorité bi yëpp, majorité silencieux bi, dañoo mën a wàcc Sëñ Tuubaa, anduñ ci li Macky Sall def. Loolu ku tekk ma door sama loxo. Ku leen tegaloon Macky Sall ñu ne na fi jóge, ndax ñoom bëgguñ kuy teg nit ñi jaay doole, leen Sëñ Tuubaa bàyyi woon ci lañ nekk. Kon tey visite bi bokk na ci visite yi ma gën a neex. Waxuma nag en tant que politicien buy wax, damay wax ngir lu ma nekk sama xol moo tax ma di ko wax. Ñu ngi sant bu baax di gërëm di sàkkuwaat ñaan daal.
Waaw, si daal lu ci sànni kàddu mooy wax ci rafet ji dégg naa ko, si Abdou li mu wax ak sëñ Cheikh Thioro mii ak sëñ Cheikh Ndiaye mii. Maanaam si Abdou mii lépp lu mu wax rek daa ne ci moom, ndax moom it ni ma def nii ne ci réew mi di daan doole di jéem a seet ay développement ma di ko fi indi, moom it noonu la defoon ne bitim réew di xalaat lu jàpp ne askanu Mbàkke bëgg na ko ak Touba rek mu indi ko. Ba Yàlla jox ko maire bi, def na fa loo xam ne tamit góoma ne nit dana ko gaaw a def ci kanam, ndax développé na fa lu bare bari. Man mi liggéey na ma ak moom ci gare routière boobu ak affaire transport, ñu bëggoon a développé yu bare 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 bare, waaye comme li mu wax rek, Sénégal fakkasal yeeg ak xëy na doxalinu ni ñuy doxalee baaxut, loolu rek moo tardé lu bare bari, waaye moom jàmbaar la. Waaw, moom fi ma ne, fi ma wax ne fi laa nekk rek, ñoo ko bokkoon ànd di fa nekk ma ak moom. Waaw, xëy na lu ci sottiwul rek jamono jee ko waraloon ak fakkasal yi comme ni mu ko waxee, waaye moom nag kenn gënu ko doon jàmbaar. Moom it bokk ci Sëñ Tuubaa ni mu ci bokkee, nga xam ne ñi ñëpp bokk Sëñ Tuubaa ni la ci bokkee ba noppi ak li mu indi Mbàkke doo ko yor Mbàkke, ku ne ñëpp gis nañ ko. Waaw, kon xam ne Sëñ Abdou kon jàmbaar la moom it. Waaw, kon ñoom it ñun ñu ngi koy ñaanal daal, la mu yoroon, ndombal tànk yi mu yoroon, maanaam li ci suñ kanam Yàlla dénkaat ko lu ko ëpp, te loolu mën naa nekk, ndax la ko joxoon loolu jógu fi, kon Yàlla na ko Yàlla joxaat. Te ku may seet na ku baax la, ndax bi mu ñëwee def na day lépp, maanaam daal sëñ bi ni ma lay xamal mooy lépp lu la Yàlla joxoon, fekk ma fekk la nga yor ko, ma yor Mbàkke, bu soobee Yàlla dama ko yokk waaye du ma ko wàññi. Loolu la ma wax. Tey defal na ma fa ay contrat yoo xam ne yu baree bari, yoo xam ne lépp nag defu ko ngir favoriser ma wala ngir yàq Mbàkke, déedéet, da ko doon def ngir Mbàkke développé, ndax xam na lii lu war a mën a dem la, mu teg ko ci yoon, def lim def, ñu ànd liggéey ba tey garage bi ma nga ne def nañ fa station, def nañ fa ay magasin, tubaarkàlla, fi ni nii transport ma ngay dox Mbàkke, te Sëñ Abdou mii moo ko waral. Kon moom it wax dëgg am na bilan bu baax a baax Mbàkke. Waaw, kon lépp lu mu wax ci man rek mi ngi ci moom. Yow nag sëñ Cheikh, yow it gis nga ko, li nga wax lépp ci yow la nekk, ndax nit ñi ñëpp yi def mën nga ko def, toog di lekk sa addiya, ku falu rek nga ànd ak moom am la ngay am, waaye da nga ko bàyyi ngir futtiku ne lii daal war nañ ci jóg daal, yàqu-yàqu yëpp ngir ngeen defaraat ko, nga jóg ànd ak askan wi ngeen di lijjanti loolu. Loolu lu baax la, ndax Sëñ Tuubaa daawut seetaan dara lu yàqu mu toog rek ñu di ko jox mu toog, déedéet. Li mu ne jotewoon na tubaab yëpp mooy Ni tubaab yi nekk woon ci réew mi ak ni askan wi meloon, moo tax mu daal di fipp nag. Te buur moom boo fippoo rek mu daal dal sa kaw. Waaw, kon nag yow nii nga def nii, ñu ngi lay ñaanal ak yàgg si ñëpp mi ak ñi ngi àndal ñëpp, lépp li nga xam ne daal bëgg ngeen ko ci Yàlla leen ko Yàlla dajale ak moom, te Yàlla def jàmm ci réew mi bu baax. Di ñaan nag Sëñ Muntaxa Mbakke Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, di sant bu baax nag, di am kontaan ci visite bi tamit. Waaw, jërëjëf. Waaw, kontaan naa bu baax daal, am nañ kontaan daal ci visite bi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.